Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Barki démb, xaw ma barkaati démb, indi woon naa fi benn focus comme quoi que benn femme dafa amoon ay jumeaux, ñu daal di sàcc ku góor gi jox ko ku jigéen ki. Léegi nag xam nga waa ji dafa expliquer, mais waxul woon nan la gars yi def ba réussir ba daa di sàcc ku góor ki jox ko ku jigéen ki. Léegi nag dafa ñëwaat pour expliquer. Nee na ndaw si, jumeaux yi duñu ay taawam, yàgg na Yàlla di ko may njaboot ak jëkkëram, mais musul am problème mu ñu koy opérer, da daan accoucher normal. Mais nee na te même bi muy doog a ëmb, médecin boobu doon ko suivre daf ne ko woon jumeaux yi accouchement normal ngay am. Nee na mu koy suivre, xam nga wax na leen ci bu njëkk bi, di ko suivre, di ko defal ay écho, ndaw si di tëdd di jàkkaarloog ñaari seexam. Mais nee na bi ci tappale bi duggee, nee na dañoo jékki-jékki ne ndaw si: yow léegi mënatoo am doom voie normale, seex yi faaw ñu opéré la. Ah, ndaw si dafa wóolu médecin bi, comme yàgg naa am doom voie normale, bi muy doog a ëmb aussi dane ko voie normale ngay am doom, dem ba ci biir changer avis. Ndaw si day gëm li ko médecin bi wax, ndax danaan kii moo koy suivre, moo xam lu baax ci moom. Léegi nag nee na ndaw si jour bi muy accoucher, ñu ñëw rek dugal ko salle d'opération directement, pikiir ko. Ndaw si nee na biñ ko pikiiree dafa nelaw. Te attention mbokku internautes yi, Sénégal léegi opération dafa développé ba mun nañu rey partie bi ñuy dagg, mais yow doo nelaw loo nelaw la tuloo ñoo kenn, parce que nee nañu nelaw yi risque da cee am. Première tappale mi ngi noonu, parce que bu njëkk ba dañ la doon nelawloo, mais ak ni médecine avancée léegi nelawloo amatul. D'après ñi jaar salle d'opération, nee nañu léegi suñ lay opérer, partie yi ñuy dagg, partie yooyu la ñuy rey ba mu dee, ba dootul bokkate ci sa yaram pour nga bañ a sentir douleur bi, mais nelawatoo. Au contraire, médecin yi dañ lay tiim sax di waxtaan ak yow, ngay waxtaan ak ñoom. Léegi yow fi ñuy dagg yow doo ko yëg, parce que rey nañu partie yooyu. Léegi nag première tappale, waa ji nee na mooy bi ñu pikiree ndaw si, ndaw si xamatul ci lu mu nekk. Bi ndaw si xamatulee ci lu mu nekk, ñu profité ci occasion boobu opéré ko, génne seex yi yóbbu. Bi ñu yóbbee seex yi ba pare, ba ñawaat, ba def li ñuy def yëpp, ci lañ ko yeewee. Maanaam dañ ko defal dose boo xam ne du yàgg, day nelaw ba ñu opéré ko, bu ñu paree ba def li ñuy def ñu yee ko. Te léegi ñu bëri nee nañu kenn nelaw lootu leen. Kon xam nga première doy waar a ngi noonu. Nee na après bi ñu jëlee seex yi yóbbu, nee na ndaw si yeewu, ci la ñu jëlee ku jigéen ki ñëw uufal ko ko. Nee na ndaw si daal di ne médecin bi: docteur diw, wax na sax santu docteur bi, waaye man moom nee naa ko bàyyi rek ma leb tur bi. Mu ne ko: docteur diw, ana sama seex bu góor bi? Nee na docteur bi ne ko: non, man ndekete damaa juum, yow benn doom bu jigéen nga ëmb, man écho bi ordinateur bi moo juum. Dégg ngeen? Waaye yéen tës xalaas maar, waa médecin bi garaawul. Mu ne ko ordinateur bi moo juum. Ndaw si nee na ma ne ko ordinateur ak juum, man ma tëdd fii di gis ñaari nit, ñaari xale yu tëdd ci sama biir bi, nga ne ordinateur bi moo juum. Nee na foofu nag ndaw si accéléré ne ko: docteur diw, indil ma sama seex bi, waaye nga bàyyi li ngay def, lii mënumaa gëm ne juum la. Nee na foofu médecin bi commencé di patiner. Nee na xam nga boo jubul suñ la sësee ci virus bi da ngay patiner. Nee na ni ko ndaw si toppee naan ko: déedéet, lii mënuma kaa gëm, indil ma sama doom ji waay. Nee na médecin bi patiner foofu. Bi mu patiner foofu, nee na mu génn. Bi mu génnee ñëw ànd ak ñaari jigéen yooyu ma leen doon wax. Nee na ñaari jigéen ñooñu ñëw faral ko, parce que nag lafañ borom mbaam lay faral, ndax xam na ne kii moo ko mën a génne ci situation. Nee na ñooñu bi ñu ñëwee daal di ni ko: soxna si, pourtant suñu médecin bi wax na la dëgg de, dafa juum, en plus machine yi ñoo ko nax, mais benn doom nga ëmb. Nee na ndaw si ne leen: tey ngeen maa indil sama doom, ëmbuma benn doom. Te yéen li ma jaaxal mooy musuma opéré, bi yoon ngeen forcé ma opéré ba pare wëlbatiku nelaw loo ma, doyatul ngeen naan ma da ngeen a juum ci seex yi, te ngeen maa indil sama doom. Ñu xam ne ndaw si kaful. Nee na foofu nag le troisième complice bi fëllee, troisième complice bi daal di fël rek daal ne: eh eh eh, taxaw leen, médecin diw juumul, ay jumeau la am, mais benn jumeau bi dafa décédé, gis naa ko mu ngi fële ca saal ba, dafa décédé. Waaye yéen boo ko internet yi du ngeen wax tës xalaas maa waaru, lii mooy lan? Dañoo juum, machine bi moo juum, ordinateur bee juum. Troisième complice bi tëll naan noo juumu leen, c'est vrai que ñaari doom ngeen accouché, kenn ki mi ngi ne décédé. Ñoom ba ñuy génne xamuñu ne ñaari doom la ñu accouché. Nee na ba tey sëram bi ne leen, maanaam kooku sër la ci moom, ni leen léegi jox leen ma corps bi. Nee na ñu ne ko corps bi denc nañ ko.
Kon nee na xam nga kon tappale mi ngi noonu. Kon li mu leen expliqué, nee na nii la affaire bi demee ba ñu jël doom ji, parce que waxu leen ko woon ci première partie bi. Te nee na moom li ko jaaxal, jëkkëru ndaw si policier la, mais policier bu lewet la. Nee na mi ngi doog a gis ci dundam nag policier bu lewet. Nee na bi nga xamee ne policier la, mais nag bi fee yi di am dafa fekk jëkkëru ndaw si ñu affecté ko Espagne. Nee na jëkkëru ndaw si actuellement ni nekkul Sénégal, mi ngi Espagne. Fee yi ci ginnaawam la xew. Maanaam moom nee na am na yaakaar xëy na bu fekkoon ne jëkkëru ndaw si fekke woon na accouchement bi, docteur bii nii jekku doomu jàmbur ji ba sàcc ko di tappale naan dama juum ak kee ñëw naan noo juumoo, ñaari doom nga accouché mais kenn ki dafa décédé. Waa léegi docteur bi ba muy génne ñaari doom moom xanaa xamul ne ñaari doom la am. Kon xam nga ñii tamit wax dëgg fa Yàlla lu ñu leen waxal ñooma. Nee na jëkkëru ndaw si nag moom lewet gi mu lewet, donte mi ngi Espagne te sur te état moo ko fa yóbbu pour mu liggéey, waroon naa mën a topp mbir mi ba mu sës. Topp mbir mi ba mu sës nag mooy mu ne leen sama doom na génn parce que sama jabar hôpital sangam la amee doom, jël nañu doom ji. Mais nee na moom mu ngi doog a gis ci dundam. Waa jeey wax de balaa policier yi di ma attaqué. Waa ji nee na ci àddina mu ngi doo gis policier bu lewet, te nee na xaritam bi policier bu lewet la, waaye nee na lewet bi xaritam bi lewet d'accordu ci. Nit mun nga lewet, waaye am na yoo xamante ne aussi mun nga bañ, parce que munu sa jabar munul am ay doom ñu sàcc benn bi nga continuer sa lewetaay boobu. Nee na loolu nangu la, te nangu yu ëpp baaxul. Nee na nag mun na am aussi tamit lim fi nekkul nekk Espagne moo tax mënul lijjanti affaire bi. Beneen bi aussi nee na moom waa ji du bàyyi, ndax nee na sëriñam ba mu leen waxoon ca partie bu njëkk ba, sëriñ boobu actuellement nii dafa dugg xalwa, ndax sëriñ bi nee na ko xale bi dina génn par A ou par B, xale bi mi ngi dund, dafa nekk ci ay loxo ñu koy jox biberon. Nee na actuellement nii sëriñ bi dugal na affaire bi xaw la. Moom waa ji nga xam ne jëkkëru ndaw si xaritam la, ndaw si di sër ci moom, nee na moo jël xaalisam weexal sëriñ bi, ndax nee na moom même bu parents yi bàyyee nee na du bàyyi. Nee na dem na fi sax ànd ak sëriñ bi ñu dem ba Guinée Bissau pour wuti sëriñ. Waaw, nee na nag il faut que docteur bi xam ne ñoom du ñu bàyyi doomu jàmbur dina ko indi. Beneen bi aussi nee na xam na ne médecin bi ku yàgg jaay ay doomu jàmbur la. Ndaw si bu tàngoon jour boobu doomam dina génn, ndax bi mu leen biñ ko nee dañoo juum, ndaw si gësam mu dem ñëw tiit indi ñaari jigéen ñi mu àndal, ñooñu faral ko ne effectivement dañoo juum ba patati patata. Troisième complice bi ñëw ne leen noo juumu leen, génne ngeen ñaar sax mais kenn ki dafa décédé. Ah, tës xalaas maa waaru. Waaye nag waa ji li mu wax lu am importance la, mbokku internet di gis nga ni tubaab yi di def seen jabar buy accoucher dañuy dem hôpital assister ko. Fii nag sa jabar buy accoucher sa jëkkër dañ koy dàkk ca xaj, dàkk ñëpp génn leen, génn leen. Waa te am nañu foo xamante ne war nañ tubaab yi ni ñuy bàyyee jëkkër ji assister, fii war nañoo toll ci niveau boobu jëkkër ji ñëw assister, dina permettre jëkkër ji xam li jabaram di daj bu yéegee ci table ji. Ndax da ngeen di gis tubaab bi bu seen jabar di accoucher dañuy ñëw moment bi nga xamante ne sage-femme yi ñu ngi koy wax na puus, moom waa ji day ñëw tiim jabar ji téye loxoom di raay jëbi di ko encourager, dina baax, demal demal, di ko encourager. Loolu rek day yokk yërmande ci diggante couple. En plus waa ji dina fekke xam bu baax a baax a baax li jabaram daj ci kaw taabal ji. Kon loolu waa ji wax na dëgg, niveau boobu dañ faa war a toll. Pourquoi sage-femme Sénégal yi di dàqaate, di dàq boroom këram? Boroom këram kay mun na assister accouchement bi, téye ko, encourager ko, nombre de doom bu génn mu xam. Mais déedéet, dàq bi. Kon quel est le problème? Quel est le problème? Waa ji wax na dëgg te loolu dina yokk yërmande diggantey couple. Mais tant que yaa ngi am doom, sa jëkkër woo yaayam wala woo ay sëram ñu yóbbu la, nga dem, Yàlla may la mat bu sedd guy, nga am doom ñëw ñibbisi. Bu fekkee jigéen bu dere la, xam nga am na jigéen ñoo xam ne dañoo dere ndeysaan, ñoom bu ñu amee doom léegi léegi mun nañoo jóg léegi léegi dem marché am lu ñu jënd ñëwaat. Góor ñi gis loolu ne ah waaye accouchement mettiwul, dañuy sóob rek, duñu mës a respecté ndaw si, dañ koy xas, dañ koy saaga. Waa ji nag nee na tant que góor ñi ñëwuñu di assister accouchement, ku assister accouchement jabaram gis li ndaw si di daj, nee na bu boobaa dootoo dóore, dootoo saagaate, dootoo xaste, ndax di nga xam ne ku jigéen ki daj na li mburu di daj ci taal laataa muy am doom. Mais malheureusement soo tegee sa tànk hôpital, sage-femme yi dañ lay dàq, génn leen salle bi, génn leen, ñàkkee la kersa nga génn, ñu des ak ndaw si ci biir. Bu fekkee ñoo xamante ne dañoo ñame Yàlla, ñu jël liir bi comme d'après histoire bi mu indi, ñu jël liiru jàmbur. Bu dee nii la demee, liir bi moom kon juddu na, kenn mësul gis lu ni mel. Patine boobu noonu rek, ndaw si bu tàngoon doom ji day génn, même bu fa jëkkër ji nekkul. Ba mu cukkee médecin bi, médecin bi patiné, Dem woowi ay ñu ko si jàppale, ñooñu naan dafa juum, dafa juum. Troisième complice bi ñëw naan noo juumu leen, génne ngeen deux, mais kenn ki dafa décédé. Bu nekkoon jigéen bu tàng, jour boobu dina leen woowal àddina ci hôpital bi, génne leen sama doom, te bu forcé woon police day ñëw, doom ji day génn. Waaye ndeysaan, xam nga ñoo xam ne ñoom dañoo ragal, maanaam ndaw si moom am na la certitude que ne doom ji dañ koo téye, mais xam naa dafa ragal en plus ak wasin ñu opéré ko, te dañoo tooñ ndaw si sax, ndax ndaw si mënoon na am doom voie normale, ñu opéré ko uniquement pour nelawloo ko, parce que xam nañ ne bu amee doom voie normale, ndaw si dina xam ñaata doom la am. Loolu nag indi bi mu ko indiwaat, c'est très important, parce que moom leeralul woon détail yooyu, te dañ doon poser question nan la ñu def ba accoucher ko ba jël benn doom bi te ndaw si xamu ko. Ndekete boobu ay tappale lañ ci nar. Te fii d'après li xew, médecine avancé na, kenn nelaw lootul ku ñuy opérer, parce que dañ ne nelaw yi risque la, li mu mën a jur kenn xamu ko. Ba méthode boobu moom dàq nañ ko bu yàgga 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 yàgg. Dañuy rey partie yi ñuy xotti, après ñu génne say doom. Dëkk bi nag wóoratul. Il faut que ñu nangu loi boobu, ku sa jabar di am doom, jëkkër ji ñëw assister. Bu ko defee, non seulement dina yokk yërmande entre couple, waaye aussi dina permettre ñi bëgg di jël doomu jàmbur di ko jaay ñu bañ koo bàyyi, bu fekkee ne dañ koy def ci hôpitaux yi. Waaye nag parfois du ñëpp, mais am na ñoo xamante ne moom dañoo sikk moom. Bu dee dëgg rek moo neex, li ma leen di wax rek, couche yëpp a am ñu doy waar. Ñoom nag ñooy yàkkal seeni moroom yi nga xamante ne ñoom liggéey rek te Yàlla tax moo leen tax a jóg. Waaye xam nga ne lii li maire bi naan lii xakke la, lii xakke la. Yow nit ki ëmb ay seexam, nga xotti biiram ba pare jël ku góor ki ak doom bu góor ni mu neexee, nga ne ko coppetaan da nga koy jaay, mu dem nekk ci fa beneen famille, nekkul ci propre famille. Xale boobu sax yaa ngi koy tooñ, ndax deret dafa neex, yaa ngi koy tooñ. Imagineel bu dee ñi ko jël dem nañu ba ci biir soxlaatuñu xale bi, juruñu ko, te olof li mu wax, ku jurul doo yërëm, ñu commencé di maltraité doomu jàmbur, tooñoo doomu jàmbur, lor nga yaayam, ndax lan? Koppor lu ko fi jar. Li nga am doylu ci. Ñaata doomu aadama ñoo nekk ci réew mi, amuñu liggéey, amuñu salaire, amuñu dara. Yow au moins Yàlla may na la ngay liggéey, may la xam-xam, nga nekk médecin. Say moroom yu bari nga bokkaloon classe tey ñu ngi xar mat, ñii ñu ngi dem di defi beneen métier parce que dañoo échec ci jàng. Yow Yàlla may la xarañte, nga jàng ba am xam-xam. Xam-xam boobu utiliser ko, nga gañe ci sa li nga ciy gañe, nga dundalee ko sa njaboot. Pourquoi fakkale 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 bay dugg ci ay détails? Parce que tey jii d'après ni waa ji expliqué, ndaw si jëkkëram nekku fa certes, mais bu ndaw si tàngoon rek doom ji dinañ ko génne. Parce que en général comme au début bi day mel ni doom ji dañ koy teg à côté di xaar affaire bi réussir, ñu doog koo génne dëkk bi. Metti na torop, waaye nag waa ji moom indi na, leeral na nu ñu def ba jël doom ji. Waaye nee na aussi mu continuer waat histoire bi sax ba tey des na de, mais xam naa ci beneen partie laay indiwaat li mu raconté waat. Nee na moom médecin bi na xam ne moom du bàyyi. Bi nga xamee ne aussi nee na dem nañu tribunal gis procureur. Nee na bi ñu gisee procureur, gis naa ko ma bindal ci commentaire yi procureur. D'accord, sama waa ji sama xarit la, c'est que moom ni muy prononcer procureur moo neex, man moo tax ma koy bëgg di waxee noonu, parce que di mu koy waxee dafa neex nag de procureur. Procureur yi moom xam naa ne sa waa ji seen xarit la, waa ji moom na ngeen ko ne seen fans la de, ak ko bëgg procureur yi, waa ji seen fans la. Nee na bi ñu demee tribunal ba procureur daa di traité dossier bi, nee na boobu kay dafa waroon a accélérer, mais nee na lu waral accélération bi aussi mun na am gaawul, parce que nee na gars yi dañoo xam ne affaire bi yóbbu nañ ko ci réseau bu am doole pour réseau boobu di def leen sous écoute, di déglu seeni ay appel. Nee na gars yi nag dañoo comprendre loolu, moo tax nangootuñoo communiquer. Léegi gars yi suñu bëggee communiquer ci wàllu xale bi dañuy tase communiquer après dem. Mun nañoo bañ a tase sax, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee kay, mun nañ faa communiquer. Nee na en tout cas gars yi ñoom téléphone moom nangootuñ cee wax affaire xale bi, parce que dañoo ñaaw njortu que ne seen réseau yi ñuy utiliser mettre na leen sous écoute. Nee na looloo tax aussi xam naa ne dossier bi du gaaw, waaye nee na daal bu sañoon procureur jàpp ci rek teel a accélérer dossier bi, ndax moom nee na moom du bàyyi. Moom instant bi dugg na ci ay sëriñ, dugg na ci te lu mu jar du ko waxaale, te sëriñ bi tamit rassuré na ko ne ko xale bi dina génn. Te nee na bii moom yow docteur boobu dëkk Hann Maristes yaag sa ñetti complice yooyu, nee na na nga xam ne doomu jàmbur ji moom day génn par A ou par B, malgré nag papa ji dafa lewet, mais papa ji nekku fi, Espagne la nekk.
Nee na papa ji ba mu nekkee Sénégal sax, tant que génnewul kartam doo xam ne policier la, tellement que papa ji moo bëggul ay affaire u nganda ngandalu. Dafa am nag genre nit yu mel noonu. Waaw, mais nee na malgré loolu nag waroon naa mën a taxawu doomam ji génn, parce que lii dafa metti te jabar ji mi ngi jooy guddi, mi ngi jooy bëccëg. Mbokku internet di, lii la indiwaatoon pour leeral nan la ñu def ba jël doomu xale bi ak patine gi ñu patine. Bu fekkee ne noonu la ñu patine, kon kay c'est clair que ne ñoom dañoo jël ku góor ki, dañoo nelawloo ndaw si pour mën a jël doom yi. Moo tax gis nga, vigilant leen, de leen accoucher, de leen accompagner seen jabar yi moment visite, de leen accompagner bu ñuy am doom. Jamono bi wóoratul, ndax nag nga am doom ñu jël ko yóbbu ko dafa metti de. Doom xamoo ci lu mu ne, loolu moom dafa metti, parce que doom moom wax dëgg fa Yàlla, boo ko xasee xam nga, boo ko amagul du la def dara, mais boo ko xasee am rek yow da ngay bëgg di xam ci lu muy ne, mais xamoo ci lu mu ne. Yóbbu nañ ko nii nii nii, ah ngay wax ne amoon naa doom. Xoola kaa bi ma fi indi woon, mère boobu nuroog yaayam bi, doy na waar torop. En tout cas mi ngi noonu, lu am solo la ñu bàyyi ci xel. Waaye daal kii moom nee na bàyyiwul, moom dina topp yëf yi jusqu'au bout. Internet yi dafa ñëwoon tey pour leeral leen nan la ñu def rek ba daal di jël ki nga xam ne moo di xale bi. Ay ca mi ngi noonu, bu indiwaatee leneen aussi dinañ ko daal di jàllale waat ci actualité fait divers. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne rek ngeen bàyyi xel bàjjen. Bàjjen mi ngi dëkk Grand Thiès, di jaay ay jus yu neex a neex a neex, ay neem, ay lépp loo xalaat ci lu wàllu nit mën a grignoter di ko lekkantu rek tàkkusaan gi boo xiifee. Moom bàjjen mi ngi ca quartier Grand Thiès bu Thiès di ko fa jaay, mu neex lool tarkalla macha allah. Xam naa bàjjen après dina indi numéro téléphone am, képp ku bëgg rek nga daal di commandé. Boo commandé, bàjjen dina la defal livraison bu am jom, ay neem ak ay yëpp. Ah, bëri na de, bëri na torop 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 torop, mais xam naa dinaa ko indiwaat incha allah rabbi, gën leen a leeral bàjjen li muy jaay. Mais pour l'instant bàyyi leen xel njoganal yu neex yi bàjjen di defar te nekk fële ca quartier Grand Thiès bu Thiès. Bu ko defee bu ngeen soxlaa yéen waa quartier Grand Thiès ak li ko wër, ay somme parcelle, ngeen commandé rek, bàjjen daal di leen livré. Après incha allah dinaa dugal numéro téléphone am, parce que xam naa dafa fàtte numéro bi, mais dinaa ko dugal. Mais pour l'instant ma wax leen ko, ngeen commencé koo bàyyi xel, ndax ngeen commencé di préparer seeni ay commande. Aïcha mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yi bàyyi xel actualité fait divers. Yéen ñëpp kenn ku ci ne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Karim Touré, Yéri Fall, Kër Bassine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu ki nga xam ne moo di Aminata Sy, Fatou Kiné Faye bu ndaw Bey, Ousseynou Seck, Ousmane Diallo, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Sidi Ahmed Sy, maa ngi lay ziar, borom jus bu neex bi. Massayer, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. En tout cas daal yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité fait divers, tës xalaas maa waaru, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.